Nag toute la journée, je pense que ñu bëri ñu ngi doon arrêté ci par rapport ak li doon xew au niveau de l'université. Sa jàngat d'abord, est-ce que ku la waxoon en 2026 étudiant dina génn di laaj boursam, nga dégg ne am na kenn ku mu nekk ci ñoom ku ñàkk bakkanam?
Non, xalaatuma ko woon. Ne ci àdduna moom mën nga sóoraale lépp, parce que nit moom faaw ci li ngay wàccee liggéey day am sabab. Waaye la ko sabab nag, bu fekkee ne yëfu tayeef la wala yëfu nit la, ku ci mën a am responsable dañ ko war a citer, parce que loolu mooy dëgg. Dafa am loo xam ne ñaaw na ba noppi, ak loo mën a wax mooy ñaaw na. Léegi nag nga xool nag kenn ku ci nekk lan mooy sa responsabilité ci mbir mi, ñu doog ko citer ak yooyu. Waaye bu fekkee ne dafa am ku faatu, dafa am lu ko faat, ndax njuumte la wala nangam nangam ak lu mënoon a am, mooy faat gi warul woon a am. Les policiers, bu dee professionnel gi ñu leen di giiñ moo ne ci ñoom, te loolu laa gëm, waroon nañu def lii ba yeggal te du am mbir, parce que mbir mi moom lenn la: grenade lacrymogène kenn mënu ko nooyi. Yow Yàlla may na la nga am masque, am lépp, am lépp, feeg yaa ngi tiré grenade yi fa mu nekk. Nit ñi bu ñu demee dugg seeni néeg ba leen leen. Yaakaar naa toog fii di tirer grenade lacrymogène metti na, waaye taxaw di jël xeer di xàcc di dóor ak nangam nangam moo gën a metti foofu. Pour nit ki nga mën a kan mooy njëkk a toqi, xam nañ ko. Te grenade yi comme jeexu fa, mi ngi fi, war nañ ko mën a téye, continuer di ko dóor ak niñ ko war a dóoree. Bu ko defee donga yi duñ leen jege. Donga yi nag, wax ji mooy artu nañ balaa lii di xew. Lii amul benn njariñ ci ñoom. Li ñuy kaas, su dee droit la, war nañ ko mën a kaas. Man beneen bi muy ministre bi, li nga xam ne moom la ñu génneel wax ko tem yanu maanaa lool. Mbir mu yanu maanaa doo ko wax, discuter ko ak ni nga ko war a discuter, après ñu comprendre. Avant tout ay étudiant lañ. Ku wax étudiant wax ku yorom xelam di xalaat. Li banki woom nag bankatum xel. Am na ci loo xam ne mën nga ci ànd ak ñoom, am na loo xam ne mënoo ko ànd ak ñoom. Buñ ne dem ubbi lekk par force, loolu moom tam Bamba dafa tegewul fenn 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 fenn, tegewu fa. Parce que da ngay kaas say droit, mais dafa am ay nit yoo xam ne dañoo dem di liggéey foofu, doonuñ sax nit ñi, dañu dem soumissionné, gagné marché, taxaw di ko exécuter foofu. Nga yegg si ne tey jii da ngay xëy, li ngay defee grève mooy lekk te doo fay. Dëgg la, état mën nañu ne ministre bi, ah, lii kat forme de grève la, bu ko nit ki xasee def mooy fay ko, waaye nangam. Mais dafa xeetu doxalin bu sauvage boobu dafa war a dakk ci kii bi, maanaam ñu am yeneen yu ñuy teg. Parce que mën nga ne mënoo woon a xalaat lii 2026, mais waroon woon a xalaat tamit 2026 ñu naan ña ngay dem di lekk di kii. Boo waxee nag ñu ne non, daan na fi am, daan na fi am, mais li fi daan am te baaxul dañ ko war a bàyyi. Waaw, mais bu fa yàggee baaxul. Bu fa yàggee Non, est-ce que baax na?
Quand j'étais à l'université même fekkee naa.
Non, xam nga waxuma fekke nga ko wala fekke, ndax jëf ju baax la maanaam.
Mais nit ku ne aussi booy xeex.
Non, bul ne ma nit ku Bamba, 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 xam nga ñun buñ toogee, gis nga fii ku nekk nañ la jox li nga moom. Est-ce que jaadu na nit dem ci restaurant ne damay lekk du ma fay? Est-ce que problème bi mooy dañoo amul lu ñu lekk? Dafa am loo doon kaas ba tax nga ne li nga koy kaase tey da ngay xëy li nga koy faje mooy lekk te du ma fay. Décréter ne mot d'ordre bi tey mooy lekk te du ma fay. Est-ce que loolu lu war a am la? Xam nga yéen yooyu yéen a ngi koy am, mais am na ci ñoo xam ne ci bitti su ngeen leen ko tegalee mu leer ni nit ku xelu daf leen di blâmer, amul leneen, day blâmer étudiants yi. Xam nga liy dëgg nañ koy waxante rek, kenn ku nekk ak kuñ ko war a wax. Fii amul kenn kuñ fii nëbbu dëgg wala war la ko wax duñ la ko wax. Man dama jàpp ne doomu aadama bu fekkee ne dara feesut bëtam wa dara war a feesut bëtam lu dul dëgg, est-ce que jaadu na nit ne damay dem lekk fii te du ma fay? Loolu peut-être que valable woon na ay année boo ko nee dañu war am évolution. État lii fii ñu nekk nii seen faute la, ak loo mën a wax mooy seen faute la. Tey da nga ne ñaari calendrier yi bokkut, muy calendrier académie wala calendrier boursier. Calendrier académique, une fois nit ki inscrire ba keroog muy def rattrapage, mi ngi noonu. Calendrier boursier mi ngi nekk ci weer wi, par exemple suñ nee nu mu tuddati septembre ba ca octobre ca at ma ca topp muy nangam. Léegi loolu su fekkee ne da ngaa ñëw, kon ñaari calendrier yi dañuy woroo. Pour nit ki kii la daf lay rappel. Léegi loolu nit ki bu ñëwee ne dama bëgg rappel boobu dootul mën a am, nga xam ne léegi day nekk weer wu nekk. Pour man foofu compréhension war na fa mën a am du moment que dañ ne la ne du ma dinaa ko fay, foofu waru fa am.
Mais su fekk génnee beneen communiqué di wax wàllum rétroactivité, wàllum rappel ak yooyu, après si la étudiants yi bu dee si la génnaat pour donner des explications.
Waaw, léegi bu leen génnaatee jox la explication, teel ci explication yi. Xam nga problème mooy dafa njëkk, man damaa d'accord ak étudiants yi. Gis nga biñ njëkkee wax ne maanaam lim ñu wax, lim ñu njëkk a tegal, xam nga négocier affaire yi moom nappante la wala négociation wala nangam. Gis nga boo nekkee borom xel di xalaat, Maanaam ñaar amul sens, kii tee fii, kii tee fii, kenn ku nekk di def li ngay def. Man damaa xelu, wax nga ma, man keroog dama d'accord, dama ne ah, étudiant bii lii mu def de yëfu leader la. Man xam nga man Yàlla dafa dogal booy combattre li nga war a combattre, façon combat bi dama ciy d'accord. Noonu ñu buuree dama ànd ak ñoom parce que da loolu forme la, d'accord nañ. Mais bu waa ji ñëwaatee, yow li nga bëggoon am na. Comme dafa doon wax ne kon ah lii kat am na loo xam ne waruma. Xam nga tey suñu nee dafa am lu perturbé Sénégal mu ñëw fi, état ne dongo yi toog leen seen kër. Par exemple li xew 2024 wala li nangam nangam, du fotu dongo yi. État yow mi ne toog leen seen kër, te ki nga xam ne dafa waroon a jàng régulièrement nga koy fay régulièrement, yow yaa ne ko toogal, du caaga ne nga ne ko kon li nga toog du ma la fay. Maanaam tey jii yow man ak cuun mii di fi presté, nga xëy Bàmba nañu waa dem leen ngeen toogandi 3 weer, mais ñun dañoo amoon contrat bu ñu signé ak yow. 3 weer yooyu ba ñu ko toogloo, yow yaa ñu ko war a fay, yaa ñu ko war a rappel, parce que yaa ñu wax toogal damay defari travaux. Ku la defar looy travaux? Yow yaa ne damay defar travaux, yaa ne nangam nangam. Kon 3 weer yooyu yow yaa ma ko war a fay, du man. Léegi nag suñ ñëwaatee ba affaire yi reprendre nga war ma ko fay, fayoo ma ko, nga ñëw taxaw di wax ma buude. D'accord naa ak étudiants yi foofu. Waaye boo buudee ba ñëw man aw ma lay, même bu fekkee rek maa sa simir amatuma la mu wax, ma ne la déedéet, nii ma koy defee kat mooy comme dañ leen daan dem di rappel, rappel boobu laay bañ, te loolu yenu maana yow tamit c'est à toi nga fekk si ma ci. Léegi yow xam nga état boobu, léegi état moo tooñ, ñu benn bennal ko rek. État moo tooñ bi mu ne leen du ma leen ko fay, man nag nangoo ko lool. Léegi ku tooñ diggante boobu c'est l'état. Léegi état mujj nangu erreur am, ñëw ne waa dinaa leen ko fay waaye ci nii ak nii. Léegi bu boobaa ku tooñ? Bu ne ma xujj bul sëgg. Léegi bu boobaa ku tooñ? Dañuy waxtaan rek. Xam nga problème bi mooy étudiants yi bëri nañ wala nangam wala ay intellectuel lañ, wala boo waxee ñu di la taf wala lii wala laa daal ne nangam nangam. Bu dee yow journaliste da nga koy daw, man chroniqueur ma di ko daw, keneen di ko daw, du sotti. Fii man li ma jàpp mooy suñuy rakk la ñuy waxal wala suñuy jarbaat, li ñu war a def ak ñoom mooy dëgg. Toor bi fu mu nekk ñu ne fii la toor bi nekk, tappale baaxut. Boo fekkee ne dañoo ñëwaat ci table négociation ñu dem, léegi yow nga ne léegi lu ma koy fayee, nga ne damay ñëw lekk du ma fay, bu boobaa ko tooñ, yaa tooñ. Alkaati yi est-ce que comme dégg naa lu bëri waa mosu fi am, mosuñ dugg nangam, dama ne alkaati ak sapeur ak yeneen ak yeneen, ku nekk ak taas bi ngay def. Alkaati bul xaar ci ñoom ñu lay séddale mburoog ndambe, dañ leen fi teg pour bu demee benn désordre fenn ñu dem def fa ordre. Mais ñoom bu ñuy def ordre it waruñu créer désordre. Biñ demee étudiants yi xëy na dañuy lekk te duñ fay, sañ nañ faa dugg, loolooy dëgg. Léegi bu ñu leen bàyyee wut ñoom étudiants yi ñu noggatu borom restaurant yi wala ñu dóor ña fa nekk wala nangam nangam comme ni muy demee, après def ko trophée ne nii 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 nangam, parce que parfois noonu lay demee. Léegi ñee dugg nañ di def ordre, tooñaguñ, waaye bi ñu demee bay gaañ wala ñuy damm, surtout yëfu sauvage yi nga xam gis nga fam ñoo xam ne ñi doon jéem a daaneel moto jàmbur ak ki rey ak ki nangam, dañ leen a war a identifier. Fii nag laay xoolee état bi, lii am am na ba pare, fii warul woon a am, am na comme ni mu daan amee, waaye ba mu daan am nës nësal ga ca daan topp dem xee seeti yaayu ka kii jaale ko. À la limite day mel ni sax ñooñu, parce que askan wi tamit da ngay gis étudiants yi jël benn xeex di ko xeex, ñu dem ba kenn faatu ci, étudiants yi taxaw di ko xeexle. Lan nga ciy mujj? Njabootu ka faatu ñooy mujj àndandoog état bi, mel ni dañoo mujj seetaan étudiants yi foofu tamit. Gis nga dafa am loo xam ne responsable fu mu nekk nañ ko fa kii du yoon. Mais li am dafa am ba pare, nit a faatu, nit a tëdd, ay nit la ay vidéo wane ñuy jël ay moto jàmbur di daaneel wala jël bagage jàmbur di toj. Policier bu war a indi ordre di def désordre, loolu bu dul désordre lan la? Dafa mel ni dafa am benn sabotage ci biir, parce que war a dem liggéey ne yam ca lañ la yemale yemloo mooy sànni grenade, am norme yoo koy sànne, nga wuut ko dem bay dajji ay fenêtre. Est-ce que jaroon na ko? Gis nga ñooñu ñëpp ñi ci bokk, parce que étudiants yi bu ñu doon dajji fenêtre ñu ne dañoo réew, ba ñuy dem di toj ñu ne dañoo réew. Kon alkaati nan lay demee di dajji ay fenêtre? Topp nga nit dugg na ci këram, dugg na ci kii, bàyyi ko. Parce que problème bi mooy feek nit ki moom li ngay teree nit ki, maanaam dafa mel ni alkaati yi fi ñu leen war a former mooy lii seen formation mooy kii dafa bëgg a ñëw franchir fii def lee, yow loolu nga koy tere. Léegi yow li nga koy sànni grenade, grenade du rey kenn, mais daf lay sonal, da lay sonal ba li nga bëggoon a def doo ko def, mbedd mi nga bëggoon a baare doo ko baare. Léegi arrivé nga jusqu'à daw dugg sa kër, dama lay bàyyi. Lu tax ma lay topp di continuer di dajji moto wala di nangam? Gis nga ñooñu ñëpp dajji moto, waxuma ko rey nit ak nangam, ki dajji moto Ki tirer à bout portant mbooloo mi nga tirer ci ba mbir dal mbir mi, formation bi laajut loolu. Formation biñ la defal mooy groupe bi, groupe boo nañ ne keroog ñu ngi nii dem nañ def ay démonstration. Liñ ñu wan foofu ci oto école police mooy bi fa Sonko demee, gis nañ ko te noonu lay demee. Démonstration bu mbooloo mi taxawee nii, buñ la soree nee dand la 50 mètres, yow amoo pour tirer ko longueur 50 mètres, da nga am pour tirer 40 mètres, nga xam ne 10 mètres avant ñoom fa lay dal. De toute la façon ñoom lay xeeñ, buñ sonn doo sonn. Kon boo arrivé ba yegg fi nga yegg, te keroog am na lu leen premier ministre wax keroog, mi ngi naan dana am xaw ma duñ koy wax circulaire wala nangam fi nga xam ne nii fa ngeen war a yem. Mais loolu waruñ xaar ñu fay yegg si di leen indil loolu. En tout cas fii daal laay xool état justice def la mu war. Waxuma ki rey nit rek, waaye kañ yóbbu muy daaneel ay moto ak dajji fenêtre, ñañ xàmme ñañ doon xam nañ compter, xam nañ benn police lañ jóge, xam nañu oto bi mu jógee am na numéro, oto bi am na numéro, am na référence, mais tenue police ak wala nangam nangam boo zoomé am na référence.